Ñu ngi lay fay nuyoo baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa man wala. Qaala kuntum xayra ummatin uxrijat linnas. Wa qaala aydan wa kazalika jacalnaakum ummatan wasattan li takunu shuhadaai ala nas tafdilan min almulki wahab allazi laysa bi xaaful wala naas la taaxuzuhu sinnatun wala nawmun wala naas. Wasalaatu wasalaamu ala haza nibras afdalu nabii wa rasuli bila taradda wala waswas wa ala alihi wa sahabatihi qadatul akyas. Alhamdulillahi rabbi nnaas maliki nnaas ilahi nnaas man jaala naas kullu naas. Ñoo ngi leen di fay nuyoo di ëlbatiku di nuyu mboolem ñi seetaan ñoo xam ne nekkee ci biir réew mi wa ilaa ñu nekkee ci biir réew fu ñu mënti nekk ci àdduna. Ñoo ngi leen di nuyoo nuyoo lislaam mi nuyoo ba ñu Yàlla boole, mi nuyoo ba mu jël barkeeloo ko barkeem ba kulooree ko turam ba, mi nuyoo bi làmboo juróomi baat yi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, am na solo. Thierno, ñu daal ñëw ko nag ci waxtaan parce que réew mi bëri na ñoo xam ne maanaam dañ leen di liggéey, maanaam jabar. Léegi loolu nag pour ñu takk noo koy defee?
Waaw, pour wàllum njabar moom dama ne léeg-léeg liggéeyante bi si biir société dafa bëri. Am na léeg-léeg sooy xool si biir néegu sëy yi, am na sooy xool si biir famille yi, am na si biir entreprise yi, am na si biir terrain football yi, am na demet ba mu jeex. Damay wax ne képp koo xamante ne liggéey nañ la ak liggéey ban façon xeetu liggéey la munti doo, ndaxte xattaa su nekkee alquran bii ñu yaakaar di si guddi ak bëccëg, am na sax ñoo xamante ne ñoo ngi koy falsifié di si def njabar. Maanaam képp koo xam ne liggéey nañ la, incha Allah su fi ñëwee si nañ ko dindil ci diir bu gàtt ala kulli xaalin. Loolu moom ñoo ngi koy sante Yàlla, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Nga ne la Yàlla la te moo koy jox ku ko neex, nekkul suñu xam-xam, nga ne la Yàlla la mu jox ñu ko, ñoo ngi koy sante bu baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Te liggéey boobu nag ci alxuraan nga koy wér?
Lépp moo ngi doxuñu si biir alquran, ndaxte Yàlla moo ne fi alquran mu ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Alquran gi bàyyi ma si dara, néew na ti loo gis ci fii foo yi li ñuy néew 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 néew, lépp moo ngi doxuñu si biir alquran, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax ba ñu ko Yàlla xamalee.
Da ngay seet?
Waaw, seet nag moom dañ koy def, ndaxte soo xool mboolem fu nu seet yi nga xamante ne ñoo ngi koy seetee yu si bëri mun nañ ko, waaye seet boo xamante ne moom la ñuy def te àdduna yëpp xamee ñu si mooy seetub loxo ndeyjoor. Man damay faral di wax ne képp koo xamante ne woo na ma di ma sant seet ak ku munti dox, bu ma wax daraay soxlaam ak fu munti nekk ti ci àdduna, na ma oo ne ma damaa bëgg ñu seetal ko, ñu wax ko ban tariqa lay jaar ba bañ seetal ko, mu bindal ñu turam ak santam, yónnee ñu ko, mu foto loxo ndeyjooram yónnee ñu ko rek mu yem foofu. Jarul mu ñu wax daraay soxlaam, ndaxte damay wax ne nit ki soo jógee dem ci sëriñ ne damaa ñëw pour nga seetal ma, jarul nga koy wax sa soxla, ndaxte soo ko waxtee sa soxla daanaka jaratu mu lay seetal, ndaxte lu mu la waroon wax yëpp yow jiital nga ko ci moom wala kulli xaalin. Man nag doxee mu noonu képp Jarul moom may wax dara.
ko fekkee dafa ñëw moom jarul.
Su nekkee ñëw na ba toog, na ñëw rek jox ma turam ak santam, ma bind ko, mu jox ma loxo ndeyjooram, ma téye ko, wax ko lépp li nga xamante ne mu ngi si moom. Soxlaa ma xam daraayam si moom, su na noppi rek jox ma loxoom, jox ma turam rek, mu noppi yem foofu. Lépp li nga Lépp li nga xamante ne moo loolu kay mu ngi des yow, lépp li nga xamante ne mu ngi si moom rek ñun dinañ ko wax, alhamdulilah.
Après mën nañu koo testé ci
Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Bu nekk bitim réew, même boo ko seetee itam parfois gis koo xam ne problème mu këyit, wala sax nga nekk ci mim réew di utu këyit, muy diplôme, wala dem mairie wala police uti këyit, wala nga nekk bitim réew soxla këyit pour ñëw, wala kii bëgg a jóge fii dem fële tamit di këyit te ko.
Waaw, mbirub kayit moom pour ñaan si moom, loolu moom mun naa ne Sénégal réew mi ñu nekk nii ñu bëri xamee nañ ma ko. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax nag, alhamdulilah. Lépp nag du suñ njàmbaarte, déedéet, lépp ñoo ngi ko dëxuñu si biir alquran, doole alquran la rek, ñun duñ si dara, lépp si borom bi la subhanahu wa taala. Damay xam ne képp ko xamante ne yaa ngi lijjanti kayit ak foo munti nekk ci àdduna ak kayit bi ban façon xeetu kayit la nekk yaa xam, soo ñu wooyee incha Allah taala bañ yónnee la sangat ba nga xam ne ñoo ngi koy liggéey, sangatub jooni jooni la tudd, ñu si bëri xamee nañu si. Bés bu ñu la ko yónnee ba nga jot si, da ngay xool mbooleem kayit yoo xamante ne soxla kooku ak ban façon xeetu kayit la doon. Su dee nationalité nga photo ut photocopie nationalité kenn, maanaam nga abbu benn nationalité photocopie ko, delloo ko original bi, garder photocopie bi. Su nekkee tiit permis la kazalika, su nekkee tiit lu mu ci munti doore noonu nga koy defee rek, fexeel ba am photocopie kayit yoo soxla rek, nga jël photocopie bi delloo seen borom original, téye photocopie bi. Léegi sangat bi ñu lay yónnee muy jooni jooni bi, bés bi accès si yow, photocopie yooyu nga gardé woon da nga koy lakk ba mu tàkk ba jeex ba nekk dóom. Dóom boobu noonu ngay ramasser boole ko sangat jooni jooni bi du ko sangoo. Incha Allah taala su dee alquran moo ngi place am ba léegi toxuwut, dama ne mboolem kayit boo fa dugal di nga ko am. Loolu moom ñu si bëri xamee nañ ma ko, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax na, alhamdulilah. Lépp nag si biir alquran la, ñun génnuñ alquran, suñu lépp nga doxuñu si biir alquran, alhamdulilah.
Waaw, bu la nit ñi xamee ci kayit tamit xam nañ ci jaaro de.
Waaw, mbirub jaaro nekk na loo xamante ne lu yaatu la, te it société bi jamono bi ñu nekk sax ñu siy wax sax dafa bëri. Man demoon naa ba toll benn moment boo xamante ne dama ne woon dootuma wax si mbirub jaaro, mais nit ñi ñoo may saraxu ne génnal ngay wax, ndaxte nit ñi xam lan mooy dëgg-dëgg secret jaaro. Te mel ne jaaro fu mu nekkoon démb ak barki démb, mën naa ne ba léegi nii sax fa la gën a nekk. Soo xool jaaro moo fi jiitu lislaam, ndaxte xool jaaro ñëw na dépp si jamono yonti Yàlla Suleymaan. Moom la Yàlla joxe woon, moom la Yàlla joxoon jaaro boo xam ne su la notee woon àdduna yëpp see leen notee woon. Damay wax ne jaaro boobu na sax soo xool, soo demee ci suuratul Namli aaya 18, 17, 18, Yàlla nga ko fay wax, mu ne wa xusira li Suleymaana junuduhu min al jinni wal insi wal tayri fahum yuzaun. Mu ne Yàlla tàggatal na Suleymaan ay soldaar, njanaaw, nit, jinne, ngelaw, xorndong, lépp ñu topp ci ginnaawam di ko liggéeyal. Waaye lépp nag moo ngi amee ci kaw kàttan ak jaaro boobu noonu. Damay wax ne la woon démb ak barki démb, mun naa ne tey jii la fi gën a nekk. Mais ñun ndaw jamono ji lu ñu sonal mooy ndaw yi léegi dañoo sàkkul xam-xam comme fa ko mag ñi daan sàkkee sàkkoo. Mun naa ne kay fiyaatu xam-xam mu ngi fi, mais barke xam-xam moo taxu, ndaxte moo réer li ndaw si. Moo xam ne képp koo xamante ne bëgg na jaaro ak ban façon xeetu jaaro, su am borom ooyee naa ko jàppale ba mu am si jaaro bi incha Allah. Ndax jaaro dafa am ñaari façon. Am na si boo xamante ne da lay musal ci maanaam cat làmmiñ, musal si pexem noonu yooyu yëpp. Am na boo xamante ne bala may bayre nag, bayreb góor, bayreb jigéen, nit ñuy sopp la, jublu la, bëgg la, en même temps ti sa kàddu day saf si xolub nit ñi. Donte na lu ngay wax amul njëriñ sax, mais xattaa soo waxee rek foo nga gis nit ñi feeñal seen i bëñ si lu ngay wax. Maanaam amul jaaro bi lépp alxuraan la. Man nee naa sama liggéey dara génn ci alxuraan. Su ma nammee liggéey loo xamante ne génn alxuraan rek, ma bàyyi ko dem xoole leen moom gën. Damay wax ne jaaro njëriñ lu si nekk yëpp ne mënuñ kaa détaillé. Nit ku dem ba am ko ba takkal ko boppam rek, kooku moom mën a xam dëgg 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 lan mooy njëriñu jaaro bi ak lu ko tax a jóg dëgg dëgg dëgg. Lu nekk si jaaro yëpp mën nañ kaa wax si benn toogaay, alhamdulilah.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye itam am na ñoo xam ne dañoo maanaam dañoo tële, maanaam seen man ñu daal di oyof wala itam seen awra bi du dëgër. Yooyu yëpp nag yoo xam ne nit war na koo mën a faj, nan la ci Thierno Alioune Sow mën?
Waaw, damay wax ne tële ci wàllub sëy, man moom loolu damay wax ne sama loxo ci kaw. Demal nga wër fu la neex, garab bu la neex jëlal. Man soo ñëwee sama garab mun naa laa def nga mun naa laa jox nga dem essayer ba xam di nga ci gis wa ilaa doo ci gis. Loolu moom mun naa ne kenn mënu ma si. Tële ci wàllub sëy, xam nga xeetu tële lu ko waral dafa bëri. Su nekkee ne dañ laa liggéey ba nga tële, ndaxte nit ñi dañuy liggéeyante pour takk xala, dañ koy def. Su nekkee takk xala la moom, loolu si toogaay lañ koy dindi. Loolu moom ñu si bëree bëri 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 xam nañ li ma wax. Su nekkee takk xala la moom, si toogaay lañ koy dindi. Su nekkee tit borom nekkul Sénégal, nañu oo rek téye ligne bi. Fu mu munti nekk te incha Allah foofu lay toog, fa mu toog ñu téye ligne bi di ko dindi en direct, muy yëg boppam ci fa mu toog nii. Loolu moom su nekkoon émission bi sax am na appel normal, da nga gis ñoo xam dañuy woote te dëggal la may wax, ndaxte nekkul wax joo xam ne wax ju ma foraatu la. Waaw, alhamdulilah. Su nekkee nag feebar la nga xam ne ñam yi xew yi bees yi ñoo la ko def, comme yu demee ni xeetu bouillon yi xew yi nga xamante ne baaxu ci góor, su nekkee yooyu moo la ko def, boobaa traitement bi ngay topp ba mu dëñal boppam. Traitement bi gis nga mu ngi nii, pot yi ngeen gis nii mooy pot yi ngeen gis nii, pot yi sunguf bi xuwa laa ko tuddee. Xuwa baat bi arab la moom, Sénégal ñu si bëri xamee nañ ma ko. Xuwa baat bi arab la. Xuwa mooy lan? Mooy baatu kàttan ci olof. Soo xool man damay wax ne pot bi dama ko jox célibataire, dama ko jox tiit bëriwut lu ma ko jox koo xam ne nekkut ak soxna, ndax doole bu mu am ñun ñoo ko xam. Waaye nag amul benn effet secondaire. Ñett pot la rek par meew nga koy jëlee. Aha, borom suñu demee ba toll si nañ ko expliquer lépp loo xam ne lépp loo xam ne noonu lañ ko jëlee. Alhamdulilah, nekk na loo xamante ne lu ama am am doole la. Ni ko dem ba am pot bi rek, kooku rek moom mun a xam dëgg dëgg doole sunguf si.
D'accord. Alors ñi nga xam ne nag dañoo am seen jabar ba ku leen ko aaral?
Waaw, xam nga damay wax ne léegi Olof Njaay dafa yàgg di wax benn baat, benn léeb nay wax ne ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Loolu moom waxu olof la. Ndax lan mooy comme soo takkee sa jabar bàyyi ko Sénégal, génn nga dem moodu moodu ji ngir am as tuut ñëw jox ko ngeen mën a suturlu. Mais nag sa xel dalu ci moom, ndaxte yaa ngi xalaat benn sàmba booy jógee ci àll bi ñëw wuutu la sa soxna, maanaam ñëw seq sa soxna loo xamante moom nga doon seq ak moom, ndaxte góor dafa fiir. May wax ne képp koo xamante ne yaa ngi tukki wa ilaa yaa ngi bokk sa soxna benn kër te wóoluwoo kenn ku dul yow tiim ko, am na loo xam ne suñ la ko joxee nga defee comme nañ la koy waxee, nga raxasee ko ca kanam, guddi gañ lay wax nga ànd ak moom, gannaaw googu noonu beneen góor bu dul yow su ko tiimee du nekk góor. Loolu moom efficace la. Soo ko xasee ba utiliser comme nañ la koy waxee, beneen góor bu dul yow su ko tiimee du nekk góor. Loolu moom ñoo ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, ndax dimbali nañ ci ay nit yi bëree bëri bëri, alhamdulilah. Damay wax ne su nekkee ti da nga am ay xale yu ndaw ñu nekk ci kër nga leen di yar te bëggoo tiit samba booy ginnaawu leen, maanaam yàqal leen seen i àdduna comme yu xew léegi, am na si loo xam ne suñ la ko joxee ba nga taqal ko xale yi, fii ak moo ngi seen digg, dinañ mag jàmm, dañ am seen i ndaw te kenn góor du mun si ñoom dara lu dul nekku dañoo sëyi, alhamdulilah.
Alors ndombo yi nag?
Waaw, ndomba yi nekk na ndomba yoo xamante ne lu yàgg la ak man. Yàgg na, yàgg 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 na lool. Sooy xool ndomba yi yàgg na lool lool ak man.
Dama wax ne ndombay cosaanam mooy Guinée. Fan lañ ko daan liggéey ci samay maam. Guddi yi ñu toll nii nag, man maa yor sekkaram ndombo bi di ko doxal. Damay wax ne Sénégal fi ñu si bëree bëri xam nañ ko. Bëggut aajo wut mooy turu turu kenn naan diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam, mais am na si ñoo bëri ñu bëri ñoo xam te ñun xam lañ ci biir réew mi. Tey su ma tuddoon seeni tur, Sénégal ñëpp xam nañ leen. Ndomba yi ñoo ngi seen digg. Damay wax ne ndomba yi maanaam lu ci nekk dëgg dëgg dëgg, nit ku dem ba takkal ko boppam, kooku rek moo mën a xam njëriñu ndomba gi. Soo xool ndomba bu weex bi moom, fii ak mu ngi seen digg, doo fekkee histoire. Maanaam da ngay toog bërëb ba jug fi, da nga fay jóge léegi diw ak diw doon jàppante, wala da nga fay jóge léegi auto police gaare fi. Mais fii ak mu ngi seen digg, lépp loo xamante ne xeetu xay la, doo ko fekkee. Te képp koo xamante ne moo lay yéenee lu bon moom, yërëm ko, foo ko fekk gannaaw rek lay féete ala kulli xaal. Mais ndombo bi maanaam daal lu fi nekk yëpp mën nañu kaa détaillé. Soo xool ndombo bu ñuul bi tii lu muy liggéey, loolu la ndombo bu weex bi tii di liggéey. Waaye ndombo bu ñuul bi lu mu utee bu weex mooy bu ñuul bi dafa ànd ak tul. Moom soo xasee ba gaw juróom-ñaari gaw yi, xamal ne mbooleem lii xeetu weñ gu ñuul moom mucc nga si. Jarul ñuy lim sax di guddal ay paak ak jaasi sax, lépp li nga xamante ne xeetu weñ gu ñuul la di gaar doomu aadama, fii ak mu ngi sa ndigg mucc nga si. Te man damay faral di wax ne góor dëgg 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 warul yor yaramu xaal. Yaramu xaal mooy lan? Mooy ku la juuj pont mu dugg. Déedéet, jamono ji yàqu na yàquwaay boo xamante ne da ngay sol lu rafet dox si mbedd bi, samba booy gis la yaakaar na yaa ngi ak àdduna ak la ca biiram, fekk ndeket yow suturaab Yàlla rek ngay doxee. Loolu ñu la foogee ba jël ngànnaay dogaale la. Damay wax ne su dee yaa ngi ndomba gi, bul daw benn ngànnaay, alhamdulilah. Su dee ndomba bii nag moom wàllu cat la lay aaral. Damay wax ne cat dafa nekk loo xam te lu sew la. Damay wax nit ki moom si boppam dina dem bay catu boppam te du ko yëg, ndax da soo xool nga sol yëre bu rafet, moo xam brodé la, moo xam Getzner la, moo xam lu mu ci mënti doo, nga oo kenn si say xarit ne ko xoolal ma ba xam lu ma sol rafet na, mun na la ankay lu nga sol de rafet na, macha Allah, toj nga fi. De un, kooku cat na la. De un tin nga ëlbatiku wax ne ah man de man ndekete yow bokkuma si ñaar tiir, catu nga sa bopp. Kon nag doomu aadama moom dina dem bay catu boppam te du ko xam. Damay wax ne nit ki feeg ndomba gi moom seen digg, mboolem li xeetu cat moom mucc nga ci ala kulli xaalin.
Lamb yaa ngi noonu, diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Modou Lo wala Boy Niang ak Lac de Guiers 2, ku ci nekk am na lu ñu la wan.
Waaw, diggante lamb Boy Niang boobu nga wax, loolu moom jotuma see am lu leer, ndaxte xulil xaq walaw kaana muran, waxal dëgg doon dañ leeray. Waaye diggante combat bii ñu jub si mi muy diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, loolu moom mujj gi yàggul dara xool nañ ko. Mais guddi ñu toll nii, xam nga combat mbirub jinne la, mën nga kaa xool tey gis neen diw mooy am ndam li, nga dem ba ci kanam mbir mi si jouru combat ba sax mbir ma mun naa ëlbatiku. Waa di guddi ñu toll nii Eumeu Sène la drapeau bi nekk ci loxoom. Waxuma ko ngir dama ko faral, xaw ma ko, musuma kaa gis. Man nee naa leen Tyson mooy sama mbër, ba mu tekkee ngembam ba léegi amatuma mbër, mooy sama mbër. Kon amul benn mbër boo xam ne jaral nga ma génn loo di wax loo xam ne naka sudul noonu la. Joxuñ ma ñaar dërëm, musuma leen a gis. Modou Lo benn yoon laa ko mos a gis, mooy jamono ju ma dëkke woon Parcelle te dafa romboon nii sama buntu kër, loolu la am ci moom. Lu ko demee lu ko may si télé bi rek laa ñuy gis. Mais guddi yi ñu toll ni moom Eumeu Sène la drapeau bi nekk ci loxoom. Loolu moom maa ngi wax sama baat ci kaw, guddi yi ñu toll ni Eumeu Sène mooy borom ndam li. Waaye nag nañ def très attention, ndaxte combat mbirub jinne la, te Modou Lo nekk na ndaw goo xamante ne bàyyiwut boppam. Eumeu Sène tit kazalika, mun nañ dem ba ci jouru combat mbir mi ëlbatu ko. Waaye nag guddi ñu toll ni ndam li mu ngi ci loxoy Eumeu Sène. Wa ma zalika alallaahi bi aziz.
Ñu ngi koy jaajëfal. Thierno Alioune Sow la ñu dalaloon, numéro baa ngi noonu à barre.